Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi nga ànd ak si information Thiès 24 ak Kajoor Actu. Ñu ngi fi nekk moo ci Touba. Depuis leen ñu ngi fi rek amal li nga xamante ne nag moo jëm ci wàllu wàccaay màggal gi nga xamante ni muy màggal Maam Borom Touba bi nga xamante ni dañuy ñëw leen ngeen sant leen ma Yàlla fii ci Touba. Comme ni nga ko waxee mbokk yi, dañuy ànd yéen lépp loo xamante ni war na comme programme bu ngeen xam ko jëmale ko ci màggal gi. Thiès 24 ak Kajoor Actu dañu ànd ak yéen jëm ci incha jëm ci wàllu màggal gi. Kon mbokk yi, boo seetloo sama ginnaaw, ñu ngi fi am nag muy jumaa ji fi nga xamante nag muy jumaa ji mag ji, fi nga xamante nag fii la Serigne Saliou Mbacké nekk, fii la Serigne Saliou Mbacké nekk ak njaboot Maam Touba bi yëpp fii lañ nekk. Kon mbokk, dañu ànd yéen dugg ci biir jumaa ji, dafa génn quelques reportages yi nga xamante ni moo am ci biir jumaa ji ak ni nga xamante ni noonu la mbokk taalibe jógee fenn fu ñu nekk ñëw ànd ak yéen ak li nga xamante ni mooy jumaa ji. Mbokk yi, léegi-léegi ñu ànd ak yéen dem ci biir jumaa ji, wala leen xar buy, wala leen ndongo yi nga xam ne ñooy jaasi, wala leen taalibe yi, wala leen daara kaamil bi nga xamante ni moo ci biir Touba ak li nga xamante ne nag mooy ndongo yi noonu ñëwee ci biir Touba. Léegi-léegi mbokk yi.
Député Serigne Mountakha, Serigne Mountakha Mbacké Maawo mooy député Serigne Touba. Waaw, depuis 2014 ñu ngi ci Touba, ñu ngi màggal gi, ñu ngi ziyaare Serigne Touba, delle si yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa Serigne Touba moo wóor, moo woote, moo ñu tax a jóg, moo ñu indi. Ñu ngi ñaan ñëpp Sénégal, aduna bi ak yëpp si mën a doon ci aduna bi. Ñu ngi ñaan ziyaare bi, Yàlla na Yàlla fekkee déwén, Yàlla ñu Yàlla boole barke. Man maa ngi jógee Kolda, man Polla bu la nekk.
Mooy sama 4 at maa ngi ñëw Touba. Waaw, maa ngi ñëw Touba. Yàlla naa ñëw at yi bëre bëre. Xanaa kontaan rek, kontaan di ñaanal ñëpp, ñëpp ñu fi ñëw, Yàlla na ñaan yëpp nangu. Waaw kay, si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, si barke Sëñ Touba.
Man Modou Diop laa tudd. Ma gëjee màgg ba ma jëkk di ñëw di màggaleeg léegi nag ëpp na 30 at, parce que maa ngi jógee Koussanar, sous-préfecture Koussanar, département Tambacounda, 45 kilomètres de Tambacounda, muy Koussanar fa lañ jógee. Yëg-yëg bi ma ñëw daal muy Serigne Touba kenn amul fayam, ndax dëkk bi boo ci duggee maanaam da ngay yëgaat loo xam ne da ngay beesaat. Maanaam su fekkoon amoon nga jikko boo xam ne sax bu gënul, boo fi duggee daf lay waral njàngat. Maanaam dëkk bi boo fi duggee école la. Dëkk bi boo fi duggee da nga baax, da nga yaatu, da nga tabe, da nga xam ne àdduna du dara, lépp Yàlla la ak yonent bi ak Serigne Touba. Noo tax dëkk bi daal dëkk la boo xam ne Serigne Touba ci boppam lim fi def liggéeyal nañu liggéey boo xam ne ba ci suñuy sët danañ ci jëriñoo. Sëñ Touba kenn amul fayam. Yéen aussi, yéen ñi nga xam ne yéenay média bi aussi, kenn amul seen pay, ndax su fekkoon nit ñi dañoon doon ñëw di fi wax te duñ te am na ñoo xam ne ñu nga dëkk ba Fongolimbi, ñii ngi jëkk Bakel comme Koussanar gi ma dëkk, am na ñoo xam ne ñëwuñu, mais ci télé yi la ñuy toog mel na ñooñu gën a xam sax màggal gi ni mel. Parce que màggal gi tey fii ba Dawaadi, fii ba Kalbiram, ba Kouthia Koto, ci départ ci arrondissement Koussanar la ñëpp a ngi toog di seetaan télé bi, di seetaan màggal gi ni mu mel. Kon yéen it aussi amal nañ leen njukkal, yal na leen Serigne Touba fay, seen liggéey rafet na.
Aliou Fall, damaa ñëw màggal si. Waaw, man depuis le 24 août laa jóge Italie pour ñëw màggal si. Li ma yëg moom sëñ Bamba rek moo xam fu mu toll. Kontaan ak mbégte rek. Wallaahi fa seen jàppale sëñ Bamba si bis bi rek. Di wax lépp lu fi waay ñaan Yàlla na Yàlla nangu ci barke sëñ bi. Lépp lu waay man ren déwén Yàlla nag mën lu ko raw. Waaw, kontaan nañu bu baax. Kenn du sëñ Bamba nag, kenn du moom.
Fii dafa sell, soo fi ñëwee da ngay kontaan, da ngay yàkkamti màggal jot ba nga ñëw chaque année. Man 2019 laa fi commencé ñëw ba ndey, chaque année damay bëgg ñëw. Ànd ak kii sama rakk la, ñaan ñëpp sama kii mi ngi doog a ñëw moom Touba. Nee na déwén incha allah bëgg nañ ko fekkee ñuy ñëw chaque màggal. Wax dëgg luñ fi ñaan yëpp Yàlla na nangu, ñu fekkee ay ati at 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 yoo xamante ni bëri na ci barke Seydina. Dañoo kontaan instant yi, bëgguñu sax màggal gi jeex. Instant yi wax dëgg fa Yàlla ñoo bëgg ñu toog di fekkee ay années yu bëri, bëgguñu sax mu jeex la, parce que dëkk bi dafa sell. Soo fi ñëwee sax sa xol day laab, wallahi lazim billahi. Yàlla nañu Yàlla may jàmm ñuy fekk yéen tamit Yàlla seen liggéey bi mu def ba ngeen nekk ay télé yu si kaw a kaw a kaw. Yàlla na ko Yàlla def te luñ fi ñaan rek Yàlla na nangu. Ñu tamit ñu nekk ñi fii, Yàlla na leen Yàlla may wér lépp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.